Jàngat nga ci def, yow miy jiite diwaan bi?
Jërëjëf. Ginnaaw ba ma leen sante, damay dëkk a wax ne tëj boobu jaadu na ci 18 heures, parce que bi ma ñëwee fii gisuma fi kenn ku fi taxaw koo xam ne war na wote, te tant que loolu ñu ngi ko doon gis, ñu ngi leen di tijjil ñuy wote. Kon boog ñu ngi dépouiller, maanaam ñu ngi génne pour xam wàññi ku ci ne ñaata nga am. Loolu jaadu na te jot na tam, ndax fekk naa kenn nekku fi. Beneen bi mooy ginnaaw ba ma fàttalee loolu, wax ci ne fàttali ne élection bi processus la, maanaam dafa jege fu sori di ñëw depuis sa inscription yaak révision ya, sa campagne électorale ba bésu tey bi. Waaye dafa mel ni campagne électorale bi sant nañ ci Yàlla, ndax mënoon na fay gën a ñaaw, mënoon na fay gën a metti. Loolu nag dama koy sante responsable yi nga xam ne ku ci nekk yaa ngi am loo doon bëgg, ku ci nekk yaa nga doon fésal sa bopp, ku ci nekk yaa ngi doon wane sa bopp di wax lan nga nar. Sant nañ Yàlla parce que taxu ko am fitna noonu ci région bi. Du ma ne amul dara, kenn xiirawul, kenn ŋaayowul ci di xëccoo, loolu jafe na sax, waaye sant Yàlla ba ëpp li loxo. Loolu maa ngi koy sant suñu borom, di ci nag ndokkeel responsable politique yi. Bésu tey bi muy bésu élection, gisuñu dara fu dëgg Yàlla, yëguma dara loo xam ne lu jar a wax la, loo xam ne indi na fitna. Noonu la ko defee ci campagne bi, def ko ci bésub tey bii avant résultat yi di génn. Noonu laay ñaan nag ñu def ko bu résultat yi génnee. Ginnaaw ñëpp wax nañ ko, te député bii fi jaar léegi ñu daje fi, nee na moom day mu ngi rafetlu ni élection bi demee, te moom daanaka sax mën naa ne candidat la. Assemblée nationale la ne nekk sëriñ dëkk Touba, nee na ci organisation matériel beeg way kaaraange ak sécurité bi yëpp, loolu mu ngi koy rafetlu. Loolu nag man tam gis naa loolu. Kon boog ñu ngi ñaan ne leen bu résultat yi génnee rikk waay na ñëpp jàpp ne ku ci nekk li nga doon wut loola la Yàlla may. Ku ci ëppale nga xam ne sa wërsëg la, ku ñu ëppale nga maandu te xam ne nit ñi ñoo tànnal seen bopp ñi leen di jiite. Loolu laay wax ci région bi yëpp. Nit ñi nag ku ci nekk si sa aqulaay taala si mbañ gàcce ngi dugg nga tànn ki la neex. Ginnaaw ñoom ba ñu waxee li ñu candidat yi, ku ci nekk li nga bëgg, nit ñi librement tey Sénégal may nañ leen fii ci région de Diourbel, ku ci nekk tànn ki nga bëgg, tànn mu jiite la. Nañ leen ko nangul. Lu urne yi génn rek ñu xam ne loolu la nit ñi bëgg, te aussi loolu la Yàlla dogal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.